Sur Sen TV.
Yéen a ngi seetaan seen émission Al Irshad ci Sen TV, ni ñu ko baaxoo aljuma bu nekk. Gang gi ñuy waxtaanee, lan la mën ci santé doomu aadama?
Dafa baax ci estomac, baax ci circulation sanguine cérébrale, ci artère yi nga xam ne moo nekk ci yoonu xol bi. Kenn du ko togg ndax ma dawal la acide formique bi. Da nga koy xooj ci ndox mu nugg. Dafay tax deret ji di bari lool. Ba pare nit ki da waree gis baax 3 fan 4, muy gis baax 10 fan ak lu topp, ba pare tëw a arrêté. Même ñam bi. Waaw, boo ciy lekk lu bari itam di nga mucc ci hémorroïde, waaye boo hémorroïde ba pare nag xob yi.
Suñu bis bi nga xam ne samedi le 14 mars lay nekk, di bis bi ñu jagleel les 99 no dalla.
Wallahi, bis bi ki koy fonk ak ki ko dul fonk duñu yam. Ñi ma déggal te nekk ci réewu tugal yi, dama leen digal ne leen na ngeen di togg ay ñam, te tubaab bi bu ñëwee nga la ko tey dañuy màggal Yàlla ci turam.
Vendredi sur Sen TV.